Dama ci seet kenn ci opposant yi, nga ne ko est-ce qu'il est contre ou pour, nga xool ndax dina ko wax. Du ko wax.
Pourquoi mu ñu koy ragal a wax?
Président de la République Barack Obama ñëw taxaw.
Pourquoi ñu koy ragal a wax? Non, attends.
Waaw, xaaral rek ma wax la.
Pourquoi ñu koy ragal a wax?
Waaw, parce que ça ne veut pas dire ne que dañ koy soutenir de, mais ñemewuñ sax jël position bi.
Pourquoi?
Waaw, mais ñoom ñoo ko xam.
Déet, non, yow kay xam nga ko. Si.
Man xaw ma ko parce que jël naa position bi.
Mais xam nga lu tax ñoom duñ jël position?
Même bu ma ko xamee, tiitalu ma man, parce que man jël naa position boobu. Est-ce que comprendre nga?
Ok.
Li ci président wax.
Mu wax lan mu ne?
Barack Obama ñëw taxaw. Mu ne ko man feeg maa ngi fiy nekk, lii mënuma koo def.
Non, waxu ko loolu de.
Si. feeg maa ngi fiy nekk Waaw, non, waaw.
Non, dana ko suñu société eggaguñu foofu. Non, loolu la ko wax.
Waaw, déedéet.
Suñu société.
Ma mais non.
Non, attends, xam nga.
Li ma la wax nii, c'est-à-dire bu fekkee c'est en français qu'il l'a dit, man ak yow yëpp dañuy tekki olof fi mu nekk.
Fii léegi maa ngi fii nekk, waxul loolu.
Déedéet.
Loolu waxu ko Barack.
Waaw, déedéet, man am na ay vidéo.
Ah non, mais waxu ko loolu ah.
Notre société, il faut pas nous imposer. Notre société n'est pas préparée pour ces choses-là. Comme ñoom seen société, exemple bi ñu leen di jox ñoom, man ñun dem nañ Allemagne. Dernier voyage, man Baidy Agne, président Baidy Agne ak ndem si yàlla Kama ñoo toog ci hôtel bi ci suuf. Ci benn buanderie, benn député allemand fekk ma fa, bëgg comprendre ñun pourquoi on est réticent. Président mi woon ci kaw. Exemple bi nga koy jox mooy que ñun fii dafa am minorité musulmane, ñoom aussi mënuñu comprendre yéen ngeen leen di bañal ñaari jabar. Mu ni ça, c'est une abomination. Ñu ne ko chez nous aussi c'est la même chose. Mais parce que waxoo ko di saaga, waxoo ko di tëb, waxoo ko di dal.
Teg nga ko ci suñu ay seen ay réalité.
Oui.
Ñoom ak suñu bos.
C'est tout. Suñuy ngëm-ngëm mën nañ ko wax ci respect. Wax ko ci respecter dignité nit ñi. Nangu ku nekk lim doon. Nangu ne que français bi bu ko neexee mu mel noonu, mais ñun sénégalais bi ñu bëgg a doon, mais ñu sàmm ko. Parce que ñoo ko war a sàmmal suñu bopp.
Ba léegi ñu ñëw ci tournée bi Mame Mbaye ak Fouta Tampi, muy le nord Tampi, fu mu jaar moom président, vraiment sonn nañu lay dégg. Loolu lan ngeen ci mën a tirer comme enseignement?
Non, xam nga man du ma ne la déggunu déggul sonn nañ, waaye wax ku wax tamit dëgg rek ca wax ca yàlla tax. Ku gis moom ndiiraan mi ko topp ak ku gis ñiy wax sonn nañ, nga xam ne tamit wax dayaa ngi ko dafa mel ni yàlla ak yàlla. Du ma ne amul de.
Dañ ko jënd ah.
Ah.
Ndiiraan bi dañ ko jënd.
Non, pourquoi?
Ndiiraan, non, ndiiraan bi.
Pourquoi nga jàpp ne dañ ko jënd?
Non, dañ ko jënd.
Non, Defal
non, loolu moom xam ne yëg nga ko. Xam nga ndiiraan bi moom dañ ko monnaie, dañ ko jënd.
Xam nga sànq li nga ma doon wax.
Waaw.
Moom ngay wax, moom nga bëgg a def nii, c'est-à-dire ay doomu aadama lañ ñi ñun. Buñ nangu ni que dañ leen di jënd.
Non, xoolal, non, monsieur le ministre.
Waaw, déedéet.
Xoolal, non, ndiiraan bi moom. Dégg nga coow yi nga xam ne moo ci am. Dégg nga xaalis ba ñu leen jox.
Non.
Dégg nga ñi fi jógee Ndakaaru dem.
Parce que mais parce que fii, parce que déggoo li, parce que fii tamit il faut ngeen xool, du yaa ngi nii ñu ngi nii di expliquer ñun li tax ñuy bañ góor jigéen.
ñi jógee feneen ak feneen
Suñ société la. Suñ société moo bañ noonu, mais suñ société boobu di bañ yëfu góor jigéen, di am yenn yuy bañ, moo bëgg ni que boo amee nit mu xewle da nga koy dem fekki ji. Nit kooku day jënd nag, rey, togg, lekk, jënd boisson, parce que loolu lañ xam. Loolu lañ xam. C'est-à-dire man tey jii nii bu ma woote woon sama mbokku lébu yu Ngor, mais dinaa jël ñaari nag rey. Dinaa louer ay chaise teg, dinaa jënd boisson, dinaa jënd ndox. Bu ma amee xaalis buy kuy ñibbi ma jox la paas, parce que loolu lañ xam. Loolu mooy suñu aada. Bokkul ak UMP bi nekk France. Nga xam ni bon, peut-être kuy ñëw, peut-être mën nga indi sa boisson ak sa, parce que ñoom tamit loolu lañ xam. Mais ñun mosuñu wax ni que dañoo bëgg a mel ni ñoom. Ñenn ci ñun ñoo bëgg ñu mel ni ñoom.
Mais kon daal d'accord nga ni ndiiraan mi moom vraiment dañu loolu am na ci du ñàkk.
Mais attends, nga defe ni Ablaye Daouda président dina ni ko dama lay seet si.
Te du am ay xaritam yu jógee Ndakaaru dem.
Déedéet, bu amee 100 000 francs dina lebi yeneen 100 000 dugal ko ci pour def ko ci affaire bi, parce que day jàpp ne que daf ko sagal, parce que noonu lay gisee. Est-ce que comprendre nga? Ablaye Daouda bokki jawbe boobu mu dëkk, kuy xaritam, jabaram dina woo ay xaritam ñi leen nan leen dem. Président dafay ñëw ci meeting Ablaye, lu Ablaye am dina ko yóbbu, bu amee xar rey, bu amee ginaar rey, bu amee gëléem rey, parce que noonu la koy jàppee. Moom jàpp na ni que noonu la mën a delloo njukkal. Mais loolu ku fi bëgg a wax naan ay non way di def sama life, ay ñi ngi toog ñi ngi kii, mais boo demee fekk ay nit nag yu daj loolu lépp ni ñoom lii la ñuy def, yow nga bëgg a ñëw daan ni da ngay yàq ñoom la ñuy def, mais lu la ci fekk nag yaa tooñ sa bopp.
D'accord, ba tey yaa ngi dellu si ci nervi yi.
Waaw, damay expliquer.
Am sañ-sañu dóor la, gaañ la.
Non, damay expliquer.
Waay waay, oh mais c'est grave lu ngay wax ni.
Déedéet, déedéet, non, parce que nit ki, non, c'est pas grave, wallaay grawul.
Si. Non, attends.
Rafet, man je suis contre l'agression, mais ku jóg di agresser ji nit, lu la ca dal yaa ko teg sa bopp.
Non, non, non. D'accord. Mame Mbaye, yaa ngi assumé ba tey que président bu bëggee troisième mandat doog ci jàppale. Yaa ngi assumé loolu ba tey?
Mais man Papa Ngagne, lu ma mas a wax dama ko assumer.
Waaw, loolu non, dama ne ndax non.
Ya xam naa yàkkamte nga ma vaar de léegi.
Non, man fa non non. Ba egg bu ñu eggagum foofu.
Li nga bëgg a wax noonu maa ko wax.
Wax non, waxuma maa ko wax, dama ne ndax yaa ngi assumé ni président Macky Sall su bëggee troisième mandat, yow Mame Mbaye Niang doo ko ci jàppale?
Mais loolu maa ngi koy assumer. Xam nga, man bi may mujjee wax ak moom, yàggul sax, dimanche avant muy dem, dama waxtaan ak benn borom xam, ma ni ko man bu ma sañoon, ku xel mi xarañ ci politique, ma ni ko bu ma sañoon mën naa ko bañ a nëbb. Souleymane Jules Diop laa doon waxtaana. Conclusion bi ñu trouvé, ma ne ko le président, luñ ko mënti wax lu dul nañu nekk ba le 3 avril 2023 mu soog a prononcé wu. Mais pour le moment
Non non, ban lan lay prononcé wu? Président prononcé wu na ba pare.
wa déedéet, mu ñu soog cee wax ñun bokk.
Non, si. Non, non, attends, waaw yéen.
Ñun.
Mais ci mandat bi moom président wax na ci lim ciy wax ba pare.
Wa non, ma ne ñun buñ bëggee liggéey.
Waaw, loolu moom dégg nañ ko. Ok.
Loolu man ak Souleymane loolu lañ conclure. Ma ne ko xalaat, ma ne ko buñ bëggee liggéey ba le 3 avril bu ñuy constituer groupe yi dem ci débat président après discours am la ñuy jóg aborder sujet boobu. Pour le moment bu ñu forcé wul focus ci PAP 2A bi, musiba dina am, parce que Covid bi jël na 2 ans et yeneen 2 ans yi des nii, bu ñu forcé wul liggéey dinañ ñu tasaare.
Non, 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 Mame Mbaye, man li nga may wax ak li ma lay wax.
Donc waa déedéet.
Non, man li ma lay laaj mooy Mame Mbaye,
Mais moo tax ma ni la du ma ci wax tant que date boobu jotul. Man loolu laa conclure. Mais li ma wax, ndax maa ngi koy assumer, Papa Ngagne, maa ngi koy assumer ba tey.
yaa ngi assumé lan?
Ndax li ma wax noonu.
Non, loolu laa wax nga wax ko.
Waa non, li ma wax, li nga ma bëgg ma wax.
Non, mooy lan? Mooy lan, Mame Mbaye?
Non, am nga ko.
Non, mais am na ñu ko xamul.
Ah déedéet, nañ dugg seeti ko.
Non, pour que te nga nekk fi.
Njëkk naa ñëw nga tegal ma ko, danga ma ko tegal. Man la lii maa ko wax. Ma ni la man maa ngi giñ ci alxuraan.
Non, man Mame Mbaye, non.
Loolu laa la wax, maa ngi giñ ci alxuraan.
Waaw, waaw, waaw,
Ni que ñii di wax ni que dañuy jàllale référendum bi, dañuy voter góor jigéen, dañuy ut troisième mandat, waxuñu dëgg.
waaw.
Bu fekkee am na, man duma ko ci jàppale. Man maa wax loolu.
Non, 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 troisième mandat bi da nga ci wax lu leer.
Déedéet. Non, ma ne ci troisième mandat ak góor jigéen la. Dama toog journaliste ni ma seen point 19, seen 17e point bi, nouveau droit yi, affaire góor jigéen la. Te yéen da ngeen bëgg ut troisième mandat, moo tax ngeen. Ma ne ko maa ngi giñ ci alxuraan ni que bu ci yëfi góor jigéen nekkee ak troisième mandat, man Mame Mbaye Niang du ma ko jàppale. Giñ naa ko ci alxuraan, loolu maa ko wax.
Xam nga am na nuance.
Mais léegi balaa nga waaw, non, amul nuance.
Non, xam nga dugal nga ci nuance. Xam nga nuance a ngi ci.
Déedéet, c'est-à-dire non, jiixi jaaxa amu ci.
Xam nga jiixi jaaxam ngi ci.
Négal ba ma wax leneen kay nga soog maa vaar nag. Mais pour le moment kay nangul ma ni ko waxuma le contraire de ce que j'ai dit. Ba tey jii ñuy wax, mosuma dégg ma wax lu wuuteeg la ma waxoon. Waaw, kon kay nangul ma ni que la ma waxoon kay maa ngi ci. Am naa fitu nag, bu ma ci nekkulee damay ñëw taxaw ni la Papa Ngagne nekkuma ci.
D'accord. Dund nga tuuma mu metti trop.
Waaw.
Dund nga tuuma mu metti. Boo ko xoolee ci Ousmane Sonko li muy dund te mu jàppe ko.